Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna bi yëpp. Maa ngi leen di ziar, seen xarit DJ Pape Amadou Dieng ñëwoon tamit di participer ci xeex bi nga xam ni donc Sénégal ñoo ngi ko ànd, àdduna bi yëpp ñoo ngi ko ànd di ko xeex, virus boobu ñuy wax coronavirus, muy feebar bu doy waar. Di gën a sensibiliser rek sama mbokku sénégalais yi, di leen wax ni nañ ànd jàpp moo gën ku ne maanaam di yàq. Yàq bi nag ñu ngi njëkk a tàmbalee ci naan feebar coronavirus amut. Lu tax ngeen naan amut te ngeen gis ko ci bitim réew, mu nekk fa di dal ay nit, di rey ay nit, ba agsi ci Sénégal, am fi ay cas yu bari yu ñu fi am, ñu naan amut? Lan moo tax sénégalais bëgg toujours rek moom lu ñëw mu contre ko? Dañoo xaw a topp maanaam politique bi ba mu ëpp, te politique dafa am fu muy yem, ndax defe naa ne ku wérul doo tal politique. Donc nañu jàppale sunu état, jàppale ministre de la santé. Ñun animateurs yi nga xam ne dañuy wax, yor tamit maanaam site yi, ñi ne ci réseaux sociaux yi, képp ku ci dugal vidéo wala nga ci commentaire, na nga ci wax loo xam te ni bu ko nit gisee gën a fagaru ci feebar bi moo gën bu ko nit gisee nga gën koo réeral ci feebar bi. Te boo ko réeralee, mun naa am ëllëg loolu dal ko, muy dox di wàlle di wàlle ba agsi ci yow mi dugal loolu. Donc may.